Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Pexxe TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey ñu koñ bi ñuy wax Baye Laye seet si fi benn mbër bi nga xamante ni Sénégal ñëpp xam nañ ko, muy wuyoo si turu 5 tonnes. Donc mu nekk ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñun yàgg nañ toog ak moom di waxtaan ak moom. Mu nekk ki nga xamante ni tamit ku gëm lu muy def, ku bëgg lu muy def. 5 tonnes tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ni mu ngi koy waajal, moom diggante mag ak ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye Laax. Donc balaa ñuy dugg si waxtaan bi, 5 ñu ngi lay dalal fii si chaîne bi nga xamante ni moom mooy Pexxe TV.
Waaw, di wax ginnaaw bi giri, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax mention spéciale pour dof yëpp, di wax 5 tonnes moom benn ndaw la bu judd 1997, 6e mois, 3e jour, hôpital Ndamato, 23h30 quoi. Ceci faire de présenté woo loolu. Di bëggee ñëpp, di bëgg waa Pexxe TV. Giri yow di la remercier, di la baalu ak sa julli gi, di baalu ak bépp jullit ah ak bépp fan sa 5 tonnes daal, àdduna yëpp ñu ngi leen baalu ak, di leen remercier, di leen baalu ak.
Donc 5 tonnes, nga dem si nga ngay jugal ngay waajal benn lamb bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla lamb bi yàgg na, yàgg na, te tamit bon def nga si yaakaar naa lu ne yan frais nga si def.
Giri instant yi toll nii damay xool d'abord quoi, di remercier xam nga di métti lu ñi nga xam ne seen combat dafa yàqu démb quoi, ndax man loolu dal na ma daaw, dañoo préparé suñ combat am des 15 jours, ñu dikk indi ñu affaire corona, ñu yàq suñ combat. Loolu dafa métti. Gis nga Giri, mbër bu xasee am combat rek dafa métti quoi. Xam nga fu ne di fa dugg, di nga daj ay coono, xam nga jël sa budget, xam nga say mboq, say nit, xam nga ket ak lu ne dugg si pour def. Man sama làmb instant dama si ñàkk lépp le barke Seydina Mohamed, daaw ren mën na 6 millions. Wallahi lasi lañ ma fay xaaju ma ko xaaja xaaja, romb naa ko, def naa ko, romb naa ko dem, barke Seydina Mohamed. Ndax foo dégg sëriñ di fa dem voyage boo dem di nga yor xaalis. Est-ce que comprendre fi ma la waxee ni loolu da ngay mujjee da ngay maar. Gisoo dem bi ma dégg ñu ne ay làmb yi dafa yàqu sax, man dama tiit, du ma la fen, dama tiit, barke Seydina Mohamed.
6 millions nga yàq maanaam si combat bi nga xamante ni sa diggante ak Ndiaye Laax.
Daaw ba ren, barke Serigne Saliou Mbacke, saraxe la làmb, saraxa ko yor, saraxe dafa metti, dañ lay woo wax la saraxa xam du mën a ñàkk, faaw nga génn ko. Man isaan ni may waxee ni sama xol neexul. Est-ce que comprendre fi ma la waxee? Ki combat bi yàqu démb, man moom ñoo doon entraîné chaque jour di contact marle, moo waroon bëre grand combat bi. Man xam naa lim si daj, barke Mohamed. Surtout nga yor kër ak tabaski bi niñ jógee ni bëre, xam nga loolu dafa metti quoi. Loolu tamit nañ état man xawma la quoi, war nañoo jàppale ñu geesu ñun ay ndaw la ñoo xamante ni yaa ngi dégg ay ci population yi la, ci ndaw ci dëkk bi lañ nekk quoi. Ay nit jël seen xaalis investir ko si ñun, yor ñun ay employé lañ. Kon est-ce que pourquoi ça ñoom waruñoo mën a jàppale si loolu noonu Giri ah?
Kon yow maanaam 6 millions yëpp si sarax rek nga ko yàq, yàqoo ko si leneen.
Ay sarax ak ay voyage bi ma defee sama bis la def lépp sarax yi, barke Sëñ Tuubaa génn naa saraxu nag, man saraxu nag génn naa ko, yow comprendre.
Waaw, mais yow sëriñ yii nii nga xam ne ngay dem ñu lay digal ay sarax, xanaa ñoom duñu gis ni que ni combat bi du am, ñu ne la bul def sarax.
Xam nga tey nit moom yow si la nga yaakaar si nga mën a dem. Est-ce que comprendre la? Soo ñëwee si nit ne ko man lii mooy sama yitte, man sama yitte lii la, làmb pour daan rek moo ma tax a jóg. Léegi si ñoom si loolu noonu ci lañ lay liggéeyal. Est-ce que comprendre fi ma la waxee? Mais ñun suñ combat dina am, ñun suñ combat daaw la yàqu woon.
Mais bu ya maanaam nga dem si benn sëriñ mu gis ne sa combat bii du am, mu ne la du am, bu si yàqagun, maanaam bu si yàqagun sa, bu si defgun ay sarax, bu si yàqagun sa alal, xanaa sëriñ yi munuñu gis loolu.
Non, dañ koy mën nañ koo gis. Li ma la wax tamit da nga koy dégg, yow déggoo fi ma la waxee. Dama ne sama combat daaw bi muy yàqu 15 jours ki des, instant ñu ngi ko préparé ba mu des une semaine, ñu naan dina am ak du am. Est-ce que comprendre fi ma la waxee? Mais chaque jour li la war da nga ciy nekk. Mais ko affaire même bu combat bi yàqu tamit, xam nga ay sarax mooy dalay fànkal lu ñëwagul. Xam nga tey man ni may bëree, mbër mu ngi dem di ma sëf, di ma def lu ne, mais du da ngay toog rek bàyyi la sa bopp.
Ah, kon Ndiaye Laax mu ngi lay sëf.
Lépp a ngi am.
Ndiaye Laax mu ngi lay sëf nii instant yaa ngi koy sentir.
Wallahi non, du instant yi nice moom isa.
Kon yow Ndiaye Laax dal mun na la jekku si gàllaaj.
Mais oui, mais jékku ma ci gaalaaj, mais man na ma jékku si gaalaaj, kuñ mënta laaj si gaalaaj amul.
Kon yow làmb ji yaakaaroo si dara lu gàllaaj kese moo tax nga yàq si 6 millions si sarax.
Man instant yi combat bi taxumaa jóg, man si kanam mooy sama, man maa ngi si kanam. Du pour combat bi mooy tax may rey sama bopp de, barke Serigne Saliou Mbacke, du pour combat bi nii, man maa ngi sama beneen combat bi sama kanam, instant yi moom laay préparé, mais combat bi ne pare naa si.
Mais instant bii ni combat bi bon, comme que yàq gum nga si 6 millions te ñëwagut, nga war ko bëre si fan yii nii di ñëw, est-ce que bon am nga yaakaar ni làmb ji dina am?
Waaw, combat bi incha Allah am nañ ci yaqin bu baax ne dina am quoi, am nañ ci yaqin bu baax a baax ne dina am. Waaw, am nañ ci yaqin bu baax ne dina am.
Parce que Covid bi dafa jugaat te li nga wax léegi léegi nii am na benn lamb bu xamante ni démb dañ ko annulé, te dégg nga tamit combat bi yii di ñëw tamit niñ ko nar a bëree PPV ak tamit place yi dañ koy limité, est-ce que am nga yaakaar ni yow sa combat dina am?
Waaw, ñun suñ combat dina am, comme loolu nga wax la, perte de vie bi boobu nga wax noonu moom lañ koy def quoi. Est-ce que combat fi ma la waxee?
Nu mu tudd 5 tonnes bu ma rey nga ne loolu nu mu tudd, nu mu tudd?
Perte de vie boobu nga wax noonu moom lañ koy bëree quoi, incha Allahu rabbi, perte de vie boobu. Est-ce que comprendre fi ma la waxee?
Waaw.
Yow sa combat nga ne PPV lañ koy seetaane wala?
Waaw, perte de vue quoi, mais dañuy dana am ay nombre place xam naa yu ñu war a jël quoi. Mais xam naa l'essentiel tey ay 4 heures, ay 16 heures, incha Allah rabbi mën naa ci am lu leer quoi. Mais damay jégalu ñi nga xam seen làmb dafa yàqu démb, di leen jégalu bu wér a wér, di wax làmb dafa métti.
Di leen jégal wala di leen masaw?
Di leen masaw quoi, di leen masaw, di leen wax làmb dafa métti quoi, làmb dafa métti Gris, barke Seydina Mohamed. Ndaw loo xam ne xam nga moo loolu Gris, man xam nga laa yeewu 4 heures du matin laa yeewu di dem géej, ñëw dem salle, jóge salle dem def waat leneen, ñëw ngoon ma dem école contact di voyage yi dama ko ñëw. Gris loolu lan moo ko gën a métti? Waaw, kon tamit xam nga di leen jégalu bu wér, di xam nga ku ci merle marle moom vraiment ñu ngi koy jégalu bu wér, di wax làmb ñi di ko dal métti na trop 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 trop. Waaw, moo loolu daal.
Sa combat bi ni instant bi lan nga si defagun ak naka nga koy waajalee? Maa ngi dégg nga ne da ngay def benn open press. Est-ce que open press boobu par rapport ak situation Covid bi dina mën a sotti wala?
Waaw, open press bi jàpp nañ ko mercredi la le 28 incha allahu rabbi, terrain royal fii nii. Loolu moom instant boo bëggee dégg nag moom ñun si bépp côté pare nañ. Booy mobilisation instant seen t-shirt yeeg yëpp defar nañ ko. Xam nga ñuy def seen réunion, xam nga affaire nu ñu mën a mobiliser, jëloon ay car def lépp. Ñun xoolal, ñun mesure barrière dañ koy def à ma manière incha allahu rabbi. Père V Diop dinañ jàppale si loolu. Père V Diop mooy suñu futur maire, dinañ jàppale, may ñu ay sel, may ñu ay masque. Est-ce que comprendre ma la waxee? Waaw, ñun danañ def mesure barrière yi nga xam ne tey moom la feebar bi laaj incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom. Te jour ko open presse beeg yëpp danañ ci def ay mesures barrières yu mucc ay bu neexee Yàlla suñu borom. Maa ngi ci waxtaan sama benn père V Diop, maa ngi ci waxtaan moom démb quoi, affaire yooyu noonu. Xam nga ñu jéem am ay gel, am ay masque, comme lépp daal li nga xam feebar ba ko laaj daal danañ ko def bu neexee Yàlla suñu borom, jël suñu mesure barrière à ma manière, à ma façon.
Mais Ndiaye Laax sa waay waaj na ko de. Ndiaye Laax moom sa waay moom nee na pareegul, moom day dem ba jour ji tant que daanu la pareegul.
Waaw, xam affaire moom jërul wax, comme li ma ko waxoon rek ci signature bi quoi. Moom mag la, amul leen lu mu ciy décidé, moom jër mu ci yàq xaalisam, dafa yor jabar yori doom. Est-ce que comprendre fi ma la waxee? Moom na ñëw rek xam nga ngem mu taxaw xaar ma incha allahu rabbi, ginnaaw maa nekk xale bu neex Yàlla suñu borom maay décidé.
Yéen xale yi léegi loolu ngeen jël wax jooju noonu, man maay xale, man maay décider, maay xool lu ma neex ma def ko. Loolu slogan la wala seen gëm-gëm la wala stratégie la?
Du solo gaa, du li nga wax noonu, du solo gaa, du stratégie, du dara. Man boog li ma gëm la, je suis jeune, y a pas de film, y a pas de femme. 5 tonnes benn ndaw la. Dégg li ma la wax de, 1997 laa judd, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou. Y a pas de film, y a pas de femme.
Lan ngay wax Ndiaye Laax?
Waaw, li ma ko yóbbante di ko wax ne ko li ko dal, li ñu dal ñun ñëpp la metti, ndax daaw la ko préparé ba léegi nii. Est-ce que comprendre ma la waxee? Kon nañ bëri premier août rek incha allah rabbi, kenn ko def seet leneen. Est-ce que comprendre ma la waxee? Waaw, loolu kese la, di ko yóbbante la ma ko wax ci signature bi ba tey rek, loolu moo fi nekk quoi. Mooy la ma ko waxoon rek, bu la Boubacar Diallo doon leeral rek, affaire bu méttiwul quoi. Li ma ko wax moom mooy moom nu mu mën demee incha allah rabbi day daanu moom. Waaw, day daanu moom.
Jaajëf 5 tonnes. Ñu jógee foofu noonu dugg feneen, mooy que ni comme li nga wax, combat yi démb am na combat yu bëri yoo xam ne dañ ko annulé, te ñun ñëpp xamuñu bon yan raison moo tax ñu annulé ko. Ñu gis ki ku ci mel ne Père Birahim ak yeneen acteurs yi nga xam ne ñu ngi si làmb yi, ñu génn di ci wax. Tey yow loolu ban jàngat nga si am, ñi nga xamante ni tey ñoo nekk magum làmb ci wax ci?
Waaw, jàngat bi ma si am, benn jàngat laa si am, mooy xam nga Gris, kër sax boo ko yoree da ngaa war a xool si règlement yi muy doxee boo yore sa njaboot. Mooy tey li dal ñee dafa metti, mais man li ma dégg Max Mbergane wax ak beneen paa bi, amuñu benn réaction boo xamante ni nee nañ Bira Sène wala kenn moo wax ne na làmb jàqu. Léegi si loolu si lan la sukkandiku laa bëgg a xam ah.
Amul fenn fu ñu sukkandiku pour annuler làmb ji.
Mbergane wax rek, boo dee xool état dafa xawut a bëggul làmb quoi. Est-ce que comprendre ma la waxee? Waaw, xam nga tey Gris mbir bu yàqu war nañu lii moo ko yàq wala déet. Bu xew amoon fii ñu tëgg mu jekk jàpp danañ xeer wi moo xeer moo jóge, booy ñoo sànni xeer wala waa koñ bee ñoo yàq xew bi. Est-ce que comprendre ma la waxee? Waaw, loolu laa wax.
Amul benn këyit boo xamante ne bu maanaam bu ñu leen yónnee wala bu ñu leen adressé pour wax leen ne combat bii nii warut am.
Covid bi la avant tabaski la ñu wax mu ngi dox, mais ñoo loolu tax ñu bàyyi la ñu yàq seen xaalis ba jour si. Est-ce que comprendre ma la waxee? Est-ce que waruñu leen def devant avant? Ku ci def say sarax nga wàññi say sarax, ku ci def sa préparation nga wàññi ko wala déet. Mais mbër moom looy préparé ba vee guddi moom pare, loo xam da nga koy def moom wala déet. Waaw, foofu laa waxee quoi, Gris nañu jàpp.
Da nga bëgg wax ne maanaam CNG bii nii taxaw nii amul organisation.
Am na ci part de responsabilité ci loolu te amul organisation. Boo bëggee dégg rek, am na ci part de responsabilité. Bu fekkee sax li affaire bi am yëgu ko yëpp, moom am na ci part de responsabilité pour man. Promoteur buy tëgg day dugal reliquat, buy génn buy tëgg bu desee 24 heures su indiwul reliquat, combat bi day ñàkk. Yow promoteur bi, yow sa reliquat, sa avance sax da nga koy ñàkk, dañu analyse combat yow nga ñàkk li nga jot a financé. Waaw, am nañu part de responsabilité. Buñ ko yëgee, buñ ko yëgee, am nañu part de responsabilité. Foofu laa waxee quoi. Gris bi dafa metti, nekk ndaw loo xam ne sëñ bi gaa da ngay xëy jël sa xaaj def lépp, gaay say yaay say papa lépp jël seen xaaj def ci ba pare mu demee nii day metti quoi. Gris, billaahi wala wa taala. Waaw.
Jaajëf 5. Ñu demaat feneen fi nga xamante ni mooy maanaam combat bi nga xamante ni sa mbër la. Nee nañ ci open press, sa open press bi sax day ñëw, muy Balla Gaye. Man nag gëm est-ce que man damay naan est-ce que dina ñëw, parce que combat bii mu taxawal nii te démb boo déggee ni mu waxee ak Bombardier, mu leer ren kii nag instant dafa jël décision. Ah bon, mu nekk combat bi nga xamante ne àdduna bi yëpp nga koy xaar, muy diggante Bombardier ak ki nga xamante ne moom mooy maanaam Balla Gaye 2. Yow combat boobu noonu, bon, tiitoo instant bii nii yéen waa Guédiawaye tiitoo leen par rapport ak confrontation, par rapport ak échange bi am diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier?
Gris, man instant amul lu may tiit, xam nga lay tiit? Combat yi am rek, mais barke Seydina Mohamed amul lenn lu may tiit. Man loolu mooy sama rêve, combat xam ma tëddee du ma nelaw, combat yi na am. Mais Balla Gaye moo mën Gris, moo mën Bombardier. Déggoo fi ma la waxee de. Maa ngi koy remercier, barke dem moo fajarteel moo ma appel WhatsApp. Maa ngi koy jégalu, maa am ay wër nga dëkk.
Gis naa la nga koy def statut. Yow Balla Gaye woo la rek nga def ko statut.
Demewul noonu de, daa am lu laxas ci biir wax ji. Mooy sama ndog yi damaa daloon si kawam di ko wax lu ne affaire yooyu noonu quoi, naan xam naan ay dama ne dañuy siisoog yooyu. Loolu moom loolu wax naa ma yow loo bay envoyé ay photo, yow yaa ngi wër dëkk bi yàq sama der. Fekk man tamit dama kaa ajoon si biir moo numéro instant yooyu noonu bloqué quoi, ndax ba leen mere woon ñoom mbëru géej yëpp laa joxoon tor. Léegi loolu moom dama koy jéglu war ko nag suñu grand nga affaire yooyu noonu quoi, loolu rek laa si jublu quoi.
Ah, da ngaa bloqué woon Balla Gaye.
Waaw kay, dama ko mere woon, dama la fen, dama ko mere woon ndax ma waroon dëkk bi yàq deram, ne ko waaw dama am sama ndogu ñëwuluñ ma dañuy siisu affaire, loolu laa waxee woon méthode boobu noonu. Fekk tamit xëy na erreur de communication la quoi. Waaw, moom suñu grand baal wax dëgg barke Seydina Mohamed dafa maa woo appel WhatsApp, xoola man maa ma jur sax ma duma lu ma wax man.
Mais da ngaa bloqué WhatsApp wala appel normal nga ko bloqué? Parce que boo ko bloqué WhatsApp mu war appel bi warul dugg.
Non, dama kaa bloqué woon, mooy dama ko aju woon kaw a géew li jënteetu ma ko woon, yéegu ma woon mooy exiger ci mim réew, mais maa def erreur. Wax dëgg Yàlla Balla Gaye ku xuloog moom yaa ko tooñ, xol bu rafet la yor, barke Seydina Mohamed.
Maa appel bi daa ñëw rek nga ruus.
Barke Yàlla, ndax xamul ndax kuréel du def loolu. Est-ce que comprendre fi ma la waxee? 5 dollars lan lay apporter Balla Gaye? Balla Gaye li mu war a am lépp am na ko, mais kon tey su demee ba may woo di ma wax ne ma li nga def waroo ko def affaire yu tegaan ma ci axe, damay xam ne man damay nangu. Est-ce que comprendre? Mais am na ñoo xam bu doon ñoom dañuy rëy duñ ko nangu. Wala comprendre fi ma la waxee? Moo tax ma ne Balla Gaye ku xuloo mu yaa xol bi dafa rafet, borom baax la, barke Seydina ma joxuma 100 francs, billahi wallahi wa taala yi.
Kon mbër yëpp ba nga xulóowee ak ñoom ba ne leen dañuy siisu, war nañ ñëw say ndogu ñëwuñ, moom kese moom moo ci am reconnaissance, delluwaat xalaataat xam ne moom warul def li wala lii du cëram, mu woo la dalal la.
Ak Lac de Guiers. Waaw, mais Balla Gaye moom kenn du moom quoi, vraiment barke Seydina Mohamed moom wax dëgg Yàlla dafa nekk koo xamante ni xam nga ku xuloo moom yaa ko tooñ. Balla Gaye 2 barke Seydina mo xol daf maa wax ba après man a mujj déplané woon affaire yooyu nag fekk dama
Yan wax la doon wax?
Waaw, dafa ma doon wax naa ma xam nga booy communiquer del xool li ngay communiquer, ndax journaliste yi moom luy jar seen vie la ñu xool, xam nga ma mais après bu la kii population bu wër rek ngay wax lu la saf quoi, affaire yooyu di la wax ne ñun moom xam nga di ma wax ne ma yow tey li ma la wax chaque jour rek war ngaa mën a nekk champion, mën ngaa mën a àgg fu kawe. Tey ndaw la ngoo xam ne am nañ sew yaakaar géej waaye tamit am nañ sew yaakaar quoi. Kon am na yoo xam ne boo koy defee rek dee ko seet bu baax, bu duur sa bopp ay noonu. Loolu la ma wax, te loolu tamit boo dee xool mooy dëgg. Mu ne ma li nga def dëgg la, bul boot si ginnaaw benn mbër mag, yow del demee sa fëggu bopp, del gëm sa bopp di ko demee quoi, bul am ci lenn loo xam ne di nga ko boot si benn benn nit daal di ko yaakaar. Mais yow bu mu tee tamit buñ la bu duur sa bopp ay noonu affaire yooyu noonu. Waaw, nit bu ñëw sa bis da nga xam ne situation moo waral loolu noonu, mais ñun ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel. Maa ngi lay mu ne maa ngi lay suivre ci réseaux sociaux, di la suivre TikTok ba fu ne. Kon nga war a xam ne kon ndeysaan comme su ma defoon lu dul yoon rek dina ma tekki ak su quoi, waaw.
Loolu moom am na solo. Ba tax na yow combat bii nii nga ne amoo si dara loo si ragal, ndax xolam bu rafet la wala ndax mun bëreem la wala ndax am fitam la?
Non, Balla Gaye mu nekk rek dafa complété, dafa mën a bëre, daa am doole, am fit, am ngemb. Barke Seydina Mohamed maa la ko wax, Balla Gaye day daan Bombardier incha allahu rabi. Waaw, wallahi fu leer laa ko teg. Balla Gaye moom Bombardier way.
Waaw, maa da ngay jàpp si combat bi si côté mystique.
Man sama bopp laa tal, gumba tal ne la du tëbi teen.
Mais war nga ko mën a jàppale sax wala parce que moom mooy seen mbër bu mag, moom mooy seen maanaam seen king fii nii, mooy seen roi fii nii, war nga ko mën a jàppale sax yow si suuf.
Moom nee na ma dina daan samedi affaire alma affaire ma daan dimanche, loolu la ma wax, loolu nag sama nopp incha allah na daan samedi rek alma dimanche ma ñëw daan gan gi carte gi leer nañ.
Waaw, lan nga dama la fàtte woon laaj lii quoi, lan nga gis si erreur Balla Gaye bi mu wax bi, erreur Balla Gaye démb, loolu tiit la wala janaxe la wala mystique la?
Non, du tiit sax, xam affaire moom yenn saa yi booy wax rek erreur de communication day am quoi, moo lay wax léegi da ngay non Balla Gaye moom Bombardier, Balla Gaye quatre combat bi da koy daan incha allah, lu leer laa la wax giri dinañ toogaat.
Erreur bi bu mu def dem nañ sol gel yi la wax de.
Tase nañ mbir naa ma ne yow Balla Gaye moo mën Gris Bordeaux wala waxuma la woon loolu. Waaw, jeex na, kon moo la wax Balla Gaye moom Bombardier rek moom Bombardier.
Erreur bi du pression quoi.
Non, du pression. Balla Gaye am non, Balla Gaye instant fi mu toll ci làmb bu demee bay am pression ci làmb kon say bu mu bàyyi Balla li mu bëri lépp non.
Jaajëf 5 tonnes, yaakaar naa ne waxtaan bi ñu waxtaan am na solo lool. Donc bu ko defee dama lay bàyyi nga def li nga xam ne mooy sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu mujj mooy di wax xama feebar bi mu ngi si dëkk bi, di wax population yi, di wax jeunesse bi, Ñu gën a moytu mesures barrières yi, gën a ñàkk seen bopp quoi, góorgóorlu. Est-ce que comprendre ma la waxee? Ñàkk seen bopp, jël mesures barrières yi, xam ne feebar mu ngi ci dëkk bi, ñuy takk masque, di laal sel. Yaa ngi dégg? Di maytu nuyonte bi ak sëqat yi, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, di def nii ko bara di ko laal. Est-ce que comprendre ma la waxee? Yaa ngi dégg? Di wax nañ man 5 tonnes maa ngi wax sama supporter yi ak fans yi ñëpp nañ jël mesures barrières yi, ñàkk seen bopp, xam ne feebar mu ngi ci dëkk bi giri. Loolu la ñu war a gëm ñun jeunesse, la ñu war a gëm ne feebar mu ngi ci dëkk bi. Est-ce que comprendre ma la waxee? Bu nekkutoon si dëkk bi duñu gëm loolu. Xam nga loo xam ne mën na 200 ba ñu ko teg suñu noppi boobu la mënul nekk, am nañ si dëkk bi, nañ ko gëm te jël mesures barrières yi. Yaa ngi dégg? Di wax Père Védio, maa ngi koy wax mu jàppale ci sel yi ak masque yi, moom mooy suñu futur maire. Est-ce que comprendre ma la waxee? Ñu ngi koy wax mu jàppale ñu, di woo ñëpp, di woo ñëpp, képp ko jàppale Super 5 tonnes. Di am koo xam ne dama koy woo mais wootuma ko, mooy Birama Diouf, séeri madame Diouf, papay bébé Yacine. Kooku amatuma lu ma koy sante giri. Kooku combat bi daaw ba ren, barke Seydina ma lu ma ko wax du ma ci tànqamlu, barke leeru alxuraan. Daaw ba ren lu ma ko wax, barke Seydina Mohamed, du ma tànqamlu ci combat bi. Loolu dafa mel man moom rek laay gën a yërëm si làmb ji, ndax am na ñoo xam giri dëgg la, ay dañuy wax ni rek mais duñu la jàppale, mais moom day jàppale saayir ak baatin, ba pare dëggu si, fidèle ci, ba pare xool li muy def loxo ndeyjooram càmmoñ duggee, barke Seydina Mohamed. Di nuyu waajuram bu jigéen soxna mère Yacine, xam ñoom rugi waa Yoof ñëpp maa leen nuyu. Di sant bépp supporter 5 tonnes di wax open press mercredi incha allahu rabbi fii Terre Royal. Maa ngi woo ñëpp si open press bi, na ñëpp ñëw incha allahu rabbi 16h30 fii nii Terre Royal. Maa ngi woo ñëpp, àdduna laay woo. Père Védio maa ngi koy woo si combat bi tamit mu ñëw, lu mu jàpp doyul. Di woo waa Géejawaay, Balla Gaye 2, Guy gi, Lac de Guiers, xam nga ñëpp incha allahu rabbi, xam nga di wax ñëpp daal nañ ñëw mobiliser 5 tonnes le premier août mu ñëw, xam nga def isa bam dóor waaji mu daanu, amul leneen.